Waaw, nee naa leen bu wax ji bëree ñoom la, waaye bu jëf ji bëree jotaat sa kàttan la. Ayca, moo ngi noonu. Nee naa leen jotaat sa kàttan di garab bu ñu defee si suñuy reen. Jotaat sa kàttan di garab bu naturel te efficace. Yow mi nga xam ne da ngaa am néew kàttan, demal jëfandikoo garab gi, di nga jotaat sa kàttan. Yow mi nga xamante ni da ngay gaaw a daanu, bëgg jot sa kàttan, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Jëlal garab gi nga jëfandikoo ko, di nga gis résultat yu leer. Jotaat sa kàttan, kër gi mën a neex loolu ba jéggi dayoo. Yow mi nga xamante ni jigéen nga, amoo li nga xamante ni mooy bànneexu ci néegu sëy, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Jëlal garab bi nga jëfandikoo ko, bu ko defee foofu mën a neex. Waaye yow mi nga xamante ni da ngaa amee hémorroïde, moo xam externe wala interne, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Waaye képp koo xamante ni bëgg ngaa jëflante ak waa ji, adresse Mbour école 3, numéro yaa ngi noonu si suuf. Jotaat sa kàttan mooy neexal kër gi, kër gi mën a naat.
Ayca mbokk yi, xarit yi, ñoo ngi amaat mbégte, contentement bu baax a baax jàkkaarloo yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Di nuyu ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy gudd fan ak wér ak wérle. Di nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy liberté, di ñaanal réew mi jàmm. Waa tey nag maa ngi fi nga xamante ni mooy Thiaroye, seet suñu papa. Ñu dégg ki nga xamante ne mooy le grand champion Reug Reug dafa signé contrat ki nga xamante ne mooy Gaston Production. Gars yi nag ñoo ngi laam-laamee ndax Boy Niang la wala Lac de Guiers wala keneen ak keneen. Moo tax ñu seet suñu papa, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy contrat boobu noonu. Bu ko defee mu indi ci ay leeral. Mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyoo yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Père, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi delloo nuyoo, di nuyu monde entier, di nuyu waa Sénégal yëpp, surtout waa Caaroy Géej. Ñu nuyu waa Caaroy Géej yëpp, ñu ngi nuyu ñëpp. Bëggunoo lim, bu nu limee rek danay juum. Ñu nekk ci diaspora ba ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen baalu àq, di leen wax ne signé nañ combat ak Gaston Production. Waaw, tey jii si midi lan demoon signé combat ak Gaston Production. Mais defuñu ci adversaire nag. Signé nañ combat ak Gaston Production, mais dañ ñu defar rek ak ñoom nag jiboogunu mel na mbër. Mais proposé nañ ñu mbër yi nga xam ne nii ñoom lañ war a seeti. Mais ñun tuddagunu mel na mbër ne moom lañ war a dajal. Waaw.
Proposition la rek.
Waaw, proposition bu ñu tegal. Ñu nit ñu wax leen ñun war a dajal. Au cas ku bokkul ci programme bi, boo ñëw duñ ko jël, ñu ne ñu nangul nañ ñu loolu. Waaw.
Ok, mais dañoo gis gars yi ne Gaston Production moo ngi waaj a xaatamal ki nga xamante ne mooy Reug Reug contrat, mais ñu si bëri taxaw ne Boy Niang la. Ndax yooyu mën nga ñu si indi ak ay leeral?
Waaw, xam nga ñun na ma ko daan waxee rek noonu laa koy waxee. Ñun amuñu problème adversaire. Ku nu làmb booleel dañuy bëre ak moom. Parce que ay xale lan ñoom ñaar. Ci làmb ji lan ne. Te ñoom ñaar ñoo war a mën a mayante xaalis. Duñu ay ennemis. Ñoo war a mën a mayante xaalis. Kon bu leen làmb boole dañuy bëre. Gisuma nag dara lu lié ba tere leen a bëre ñoom ñaar.
Boy Niang ak Reug Reug, gisoo lu leen.
Lu leen lié ba tere leen a bëre.
Mais for nañ ci yooyu bëy gars yi ne gis nañ Reug Reug bëri na ak Sa Thiès, Sa Thiès daan ko. Boy Niang bëri ki nga xamante ni mooy Sa Thiès daan ko. Loolu est-ce que làmb mën na leen boole ñoom ñaar?
Waaw, làmb joojoo leen boole nag ba tax ñoom ñaar ñu war a bëre. Boy Niang fan la mujjee ci Modou Lo mu daan ka, ñun ñu mujjee ci Bombardier daan ka. Kon waroon na bëre jeeg Modou Lo. Modou Lo na bëreegul, day xaar ci kanam. Kon ñun waroon na bëreeg Modou Lo, waroon na bëreeg Boy Niang, waroon na bëreeg Ama Baldé, waroon na bëreeg Lac de Guiers, ba ci Gris Bordeaux waroon na bëreeg moom. Waaw.
Boy Niang dafa bëreeg Sa Thiès daan ko, yéen Sa Thiès daan leen.
Lu wér nga wax. Lu ma ànda nga wax it. Mais ñun dañoo bëreeg Bombardier daan ka.
Mais est-ce que nekkul waa kër Boy Niang foofu lañ sukkandiku ba jàpp ni ñoom seen combat ak yéen warul mun a taxaw?
Non, yow kon li nga dégg ak man li ma dégg bokkul de. Est-ce que ñoom nekkuñu ci suuf di waxtaan pour waxtaan pour jël combat bi?
Waa kër Boy Niang.
Waaw, est-ce que nekkuñu ci suuf di waxtaan pour jël combat bi?
Kon jàpp nga waa kër Boy Niang yi pare nañ pour jël làmb jooju.
Adversaire la mu taxaw. Gaston Production taxaw bëgg combat bu leen fayee lu ko jar kay. War noo mën a bëre. Ah, ñun day fay nañ ñu lu ko jar.
Yéen.
Waaw, fay nañ ñu lu ko jar moom. Ñuy xaar nag ban adversaire lañ ci am pour bëre ak moom. Waaw.
Contrat bi ndax dañ leen tegal ni yéen seeni proposition yéenay tànn adversaire yi nga war a yéen yi ngeen war a bëreel, wala ñoom ñoo taxaw ne ñii ak ñii ngeen war a bëreel?
Waa non, contrat bi. Makan da kaa liir sama kanam paala toog. Kii waa ginnaaw raay bi nu mu tudd sax te mbokk ci Gaston Production bi.
Kii.
La Abdoulahat Ndiaye toog. Paala Diop toog, man ma toog. Ñu wax ak ñoom ci ñi nga xam ne ñooy suñuy adversaire. Ñu ne ñu nangul nañ leen loolu, den ci seeti kenn ku ci ne ku leen ci Yàlla booleel di leen bëre ak moom.
Waaw, ñu ne ñu ngi leen di xaar.
Comme ñaata mbër li leen proposé, comme ñaata mbër ñoo mën a nekk ci contrat bi ak yooyu?
Waaw, xam nga tey contrat bi ma la mën a wax nii tey, ba ci Modou Lo sax bu ñëwee ñun pare nan.
Modou Lo.
Modou Lo sax bu ñu fekkee d'accord na, ñun pare nan pour bëre ak Modou Lo. Modou Lo mu ngi ci biir, Boy Niang mu ngi ci biir, Ama Baldé mu ngi ci biir, Gris Bordeaux mu ngi ci biir, Lac de Guiers mu ngi ci biir. Ku nu ci Yàlla booleel ñu war a bëre ak yow, dañuy bëre ak yow. Kon ñun amuñu problème adversaire.
Adversaire yooyu noonu, yan adversaire ñoo leen ci gënal yéen?
Waaw, non, xam nga mbër boo xasee ba nekk mbër di bëre, doo taamu adversaire. Ñi la Yàlla boole, làmb boole la ak ñoom, ñooñu ngay bëreel. Mais bu nu sañoon ñun Modou Lo la ñuy am.
Yéen bu ngeen sañoon Modou Lo ngeen am.
Waaw, man bu ma sañoon man Modou Lo la ñuy am.
Lu waral loolu, père?
Waaw, parce que mooy roi des arènes, ku jóg moom nga bëgg a bëreel. Te bëreeg Modou Lo day am fu mu la yóbbu.
Kon li mu yor ni waa Caaroy duñ ko bëgg foqati.
Non, bu dul waa Caaroy sax, képp ku takk ngemba di mbër rek, la mu yor da nga kaa soxla. Kon képp koo laaj micro nga dikk ko micro comme li ma wax nii, da ngay nangu loolu Yàlla ko jox, te ñëpp moom lañ bëgg a bëreel. Te ku bëreeg moom it, Yàlla def la ñu dégg la, boo ko daanee ma ngaa doon roi des arènes.
Ndax li ngeen bëgg tey jii bu combat boobu taxawee, Modou Lo dina leen ko yombalal, mooy titre roi des arènes?
Waaw, non, xam nga foofu tef fa kot. Mënaguma fa wax lu dañ koy ñaan sens. Ba keroog combat bi taxaw, boo ñëwee ma waxaat ak yow ci leneen.
Moom Modou Lo.
Waaw, ñun dañ koy ñaan sens. Pour mu may ñu sens, ñu bëre, parce que moom moo ne woon du may revanche. Xale yi mu bëreegul lay bëreel. Kon ñun ñu ngi koy ñaan sens, talal ko loxo pour mu may ñu sens ñu bëre ak moom. Combat bi ñu signé nag du pour ren. Pour déwén la, 2024 2025. Bi ñu signé du pour ren, pour déwén la. Te ci diggante bi am na fi ñaari combat MMA yoo xam ne nii waxtaanee nañ ko ci contrat bi. Le temps que ñu ciy dugg it, ba nangul ñu loolu.
Kon combat MMA bi moo jiitu ko.
Moo waaw, moo jiitu ko lamb, parce que saison bi tëj na.
Dëgg la.
Te combat bi saison ba lay ñëw la. Kon ñëwagul. Kon combat MMA bi moo jiitu. Waaw. Di ñaan Yàlla nag, comme MMA lañ jëm, Sénégal lay représenté. Di ñaanal monde entier ak monde lamb. Ñi si diaspora bi yëpp ñu ñaanal ñu pour Yàlla defal ñu ndam pour Sénégal am. Ak Gaston Production. Di leen sant bu baax it, di ñaanal Makan Mbeng. Kontaan nañ trop ci moom. Ak Laxat Ndiaye. Kontaan nañ trop. Di ñaanal seen waajur. Yàlla na Yàlla fëgg boppam si daraja yonent bi. Gaston Mbengue muy Gaston. Vraiment kontaan nañ trop. Waaw, tey jii woo nañ ñu foofu, waxtaan nañ waxtaan wu neex. Teeru nan ñu, teral nan ñu. Vraiment kontaan nañ daal. Waaw, te kenn du Laxat. Waaw, Laxat Ndiaye ñu ngi koy sant ba di ko gërëm.
Macha Allah.
Waaw.
Xam nga Franc mois de mai lay bëre. Bu fekkee seen avance 2025 la jëm, moom mu daan Bombardier si diggante bi, est-ce que seen combat bi du imposé?
Waaw, ñun suñu ko signé nan ba pare, taxaw nan. Bu doon ñun jotuñu avance, signé wuñu. Kon loolu mën naa imposé wu. Mais danoo signé ba taxaw. Kon dootul ñoo ak moom.
Kon mbëri ngeen signé moom bokk.
Moom bokku ci.
Kon Franc bokkul ci contrat.
Bokkul ci contrat boobu.
Parce que gars yi dañuy naan bu Franc bëree mois de mai daan ki nga xamante ne mooy Bombardier, mun na ko ci ki nga xamante ni mooy Reug Reug.
Non, xam nga mooy li ma la wax rek. Plan carrière bi mu yor ak ñun bi ñu yor bokkul. Moom bi mu yor ñun dañ caane, ñun bi ñu yor moom nekku ci. Ñun li ci sunu kanam la ñuy xool, xoolatuñu li suñu gannaaw. Moom nag li ci kanam lay xool. Te ñun nag buñ ko jiitoo ci kanam, foog mu xool ñu oto bi ci ginnaaw. Bu corné bi ci kanam lay corné, mais du corné bi ci ginnaaw. Ñun bu ñu corné ba suñu kanam la ñuy corné. Moom Franc ñun lay corné, mais ñun ñenn si sunu kanam la ñuy corné. Déggoo ma de, wax déggin la laaj. Oto bi ci kanam, ñi ci kanam lay corné.
Dëgg la.
Oto bi ci ginnaaw, ñi ci kanamam lay corné. Ñun bu ñuy corné, ñeneen ci sunu kanam la ñuy corné. C'est très normal Franc corné ñu ñun. Mais ñun c'est très normal ñu corné ñu nekk sunu kanam.
Mais laqal na leen de.
C'est normal. C'est normal, lamba moo mel noonu, lamba lan wax lamba. Foog mu am coow. Bu amul coow du lamba. Mais bu ñoree rek nga xam ne lépp dëggal.
Kon da nga jàpp ne ñoragul.
Ñoragul.
Franc ak Reug Reug.
Ñoragul. Mu ngi ci yoonam, ñu ngi ci sunu yoon. Lu Yàlla may talak fekke rek.
Même moom mu bëgg leen, yéen ngeen bëgg Modou Lo, loolu tamit.
Waaw, mën na ne. Soit la rek, problème mu soit la rek làmb. Modou Lo bu ñu ko bëggee, làmb dana boole ak moom.
Moom mu bëgg leen moom.
Moom it mu bëgg ñu. Làmba booleegu noog moom. Bu nu làmba booleeg moom dañuy bëre ak moom.
Kon faa mu xuus ba ci kanam.
Foog mu xuus ba ci kanam. Foog mu xuus ba ci kanam, du question dara. Xeebuñu ko, nangul nañ ko ak mbërëm. Ku mën a bëre la. Nangul nañ ko ak mën a bëreem. Mais ñun oto bi ci kanam la ñuy corné, corné wuñu oto bi ci ginnaaw.
Mais père, am na ñu ne ki nga xamante ne mooy Modou Lo, taxawaay bu mu yor nii pour yenn booy daan ko Fa am lu nekk ci ñoom loo xamante ni dafay complet, ndax loolu mu ngi ci Reug Reug?
Ah, loolu question boobu delloo naa ko Sénégalais ak monde entier ak ñi ci diaspora bi yëpp. Ku ne xam ne toog na ñu ne comme question bi ma laajaat léegi nii. Toog na plateau. Ñu ne ko boo amee Modou Lo, sa combat yaa Modou Lo dina garaaw. Parce que Modou Lo moo daan Boy Niang, moo daan Ama Baldé. Mu ne leen man du ma ñooñu te ñooñu maa leen dàq bëre.
Te lu mu leen def du ma ko def.
Du ma ko def. Kon question bi ñoo koy tontu waaye du man. Bëre yi yemunu, kenn bokku ci ak sa morom nooy bëree. Kon nit bu waxee dara, dañ koy gëm ba karas leneen di ñëw.
Yow Modou Lo lu muy bëre jaaxalul lu Reug Reug?
Non, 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 jaaxalunu de.
Yow mi jaaxalu la.
Barke yonent bi jaaxalunu. Billaahi wallaahi tallaahi jaaxalunu. Moo tax ma ne la am na foo xam ne daf ca code. Dañuy ñaan combat bi pour Modou Lo may ñu chance ba combat bi taxaw. May doog a débloquer code bi ma lay wax.
Da nga koy côté daal.
Waaw, foofu.
Nan nga gisee làmb?
Non.
Taxawaay làmb.
Non, mu ngi avancé. Làmb mu ngi avancé. Na promoteur yi jàpp ci làmb ji, jàppale xale yi ñu bëre. Sponsor yi ñëw. Làmb ji gën a neex jëm ci kanam. Moo am it benn message bu may lancé.
Mooy lan?
Si état. Mu dimbalu nu ci boo mool yi nga xam ne ñoo doon dem Espagne, ñu jàppaleen. Tëj leen ci kaso bi. Ñuy ñaan ñu bàyyi leen ci njekka. Danoo demoon di daani doole rek. Dëkk Lebu yëpp tëj nañ mool yi ci biir kaso bi. Ñuy ñaan njekka pour état mu dimbalu nu ñu bàyyi njaboot Lebu yi. Ñu continuer seen liggéey, ñu liggéey. Defuñu lu ñaaw, waxuñu lu ñaaw, dañ doon dem Espagne, Yàlla def erreur am. Ñu jàppaleen, tëj leen ci kaso bi. Yàgg nañ ci kaso bi booba léegi. Dañuy ñaan nag si état, buñ ñu déggee wala buñ ñu déggul, ña jigéen buñ ñu déggee, ñu ngi leen di ñaan pour ñu libéral ñu suñuy doom, suñuy rak ñëpp, pour ñu libérer xale yi Lébu yi nga xam ne ñoo nekk ci kaso bi te doon dem Europe, parce que dañ doon daan doole rek pour dimbali seen i waajur. Defewuñu woon lu ñaaw. Ñoom ñëpp ñu jàppaleen, tëj leen ci kaso bi. Kon ñu ngi ñaan président Macky Sall di la tàllal loxo pour nga dimbali nu, nga bàyyi njaboot gi pour ñu gën a dellusiwaat seen i njaboot, seen i famille soxna la leen. Ñeneen ñi yor na ni jabar, ñeneen ñi yor na seen i yaay ak seen i baay, ñoom lañ yaakaar. Te ñu ngi leen tëj booba léegi ci kaso bi, kenn waxagul ci ñoom dara. Ñuy ñaan état ak Macky Sall pour mu libéral ñu xale yi si daraja yonent bi. Ñu ngi koy ñaan nag, waaw.
Macha Allah, message am na solo, mais tey jii boo amoon looy yokk ci làmb ak loo xamante ne da nga koy wàññi ci làmb, lan lay nekk?
Waaw, man li may yokk ci làmb mooy grand contre petit dafa xew. Mag ñi nan may xale yi sens, xale yi nan nangu ñaan mag ñi njekka pour ñu bëri ak ñoom. Pour làmb ji mën a jëm ci kanam. Parce que làmb ji mënatoo wax ne kii moo man kii, kii moo man kaa. Parce que daanante moo fi am. Dafa jaxasoo. Ku daan kii, boo demee keneen dalay daan. Kon nan waxtaan, ñu mayante njekka, xale yi jox cër mag ñi. Mag ñi delloo njukkal xale yi. Ñu def grand contre petit. Waaw.
Loolu daal neex na, grand contre petit.
Grand contre petit neex na trop. Waaw.
Ñenn ñi di wax ne grand yi dañoo war a pousse ci làmb ji, petit yi doxal, ñooñu lan nga leen di wax?
Waaw, xam nga làmb dañu am âge bu ko waa CNG gaare. Te âge boobu ko waa CNG gaare, ku fa egsi boo bàyyiwul it, da ngay jot say toroxal rek. Kon âge boobu, mbër mu fa àgg di nga bàyyi. Mais mbër mu fa àggagul nag mënoo bàyyi, parce que it beneen liggéey buy fayee comme ni làmba di fay amu fi.
Dëgg la.
Làmba rek mooy fayee noonu. Kon di nga bëre ba sa âge jeex ngay doo ko bàyyi, doo ko defiwaat leneen.
Yow mi nga xamante ne da nga âgé, sa taxawaay lan la war a mën a nekk ci làmb ak booy yi nga xamante ne ñoom ngay dajal?
Waa, xanaa discipline rek. Làmba dootul violence. Ku ci yor violence, gars yi day dem bàyyi la. Discipline rek. Tey ñaanal xale yi. Ñu ànd ak dal. Ñu ànd ak dal. Te ku ci bëgg a nekk champion da ngay dem entraîner ji. Kenn yorul kenn. Entraînement moo yor mbër. Ku ci bëgg a déggal roi des arènes, wala nga bëgg a dégg daale, da ngay dem entraînement ji. Boo entraîné, Yàlla mën na laa suturaal nga am ndam. Waaw.
Am na solo. Moo ñëw si sam papa. Papa, maa ngi lay ziar.
Ay, maa ngi lay ziar, maa ngi lay dellu ziar lu bëree bëri.
Baal ñu fàttu ñu tur bi.
Momar Mar, Thiaroye sur Mer.
Momar.
Waaw.
Tey ñu jot ci ay xibaar ne ki nga xamante ne mooy Reug Reug signé nag ki nga xamante ne mooy Gaston Production contrat. Tey jii bi nga déggee loolu noonu, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, loolu kontaan na si waa Thiaroye rek. Du mën a Thiaroye sax, ku lu lébu, kuy lébu rek. Loolu kontaan nga si am. Parce que ñun dañoo yàkkamtu combat. Trop. Bon, Gaston bu production bu ñu tàllalee loxo, ñun danañ koy fekk si rek. Di ko déglu rek. Waaw, loolu daal lay def. Da xaar nag.
Tey yan adversaire ñoom nga ciblé, jàpp ni Reug Reug kat war na mën a jëflante ak ñoom?
Non, lamba ji moom, bu nu waxante dëgg te Yàlla tax rek. Te Yàlla tax. Non, ñun suñu champion, ñun ku ñu ko bañalul tamit, ku ñu ko bañal, Da nga am foo far wala nga Ñàkk a wax li ne rek. Waaye Reug Reug lan la defal ci làmb? Min na mbër muy takk ngembe Sénégal, Reug Reug defoo ko. Amul Balla Gaye, amul Yékini, amul Modou Lo, amul ku lu mbër. Lii Reug Reug def, ku ko def na ma ko wax. Ku ko gis. Ku ko gis amul. Du simple, du arène, du ABMA, du dara lu mu def. Moo fi gën a néew défaite, moo fi victoire. Bon, mun am ñu di perte ci làmb. Làmb ku nu fi bàyyi rek dañoo ragal. Ku fi bàyyi rek da nga kaa ragal. Loolu moom amul sa ku bàyyi da nga kaa ragal.
Mais am na ñuy wax seen diggante ki nga xamante ne mooy Boy Niang numéro 2. Boobu làmb tey ji bu taxawoon, nan nga ko gisee?
Non, xam nga ñun moom mooy li ñu wax sànq rek. Ñun làmb la ñuy def. Làmb moom am na ñu choisir nañu ñoom, ñooñu du bëre ak ñoom. Loolu ñooñu du bëre ak ñoom, mais keneen ku fi takk ngemba te am nu ngoo bëre ak moom, ñun pere nañu de. Ñun moom danoo pere, làmb la ñuy def, ñun xaalis la ñuy wut. Waaw, xaalis la ñuy wut de.
Xaalis ngeen wut.
Waaw. Ku bëgg a bëre ak ñun, ñun pere nañu.
Mais seen diggante ak Boy Niang dafay neex.
Waaye làmb da kaa gën a rëy. Làmb la, làmb la. Man damaa man la d'accord, man maa man la d'accord. Ay sentiment ci làmb, ay millions amul sentiment. Ay centaine de millions amul sentiment. Loo xamante ni yaa ngi dégg, mën ngaa liggéey sa kër rek dund doonoo ko am. Nga fay lekk ci seconde. Non, sentiment après làmb la, sentiment dem après làmb, làmb la. Mbër yi noo tuddantey doom, mbër yi dañuy dem ba tuddante nekk ay xarit ami tuur. Mais bu làmb jot dañuy làmb, bu làmb jeexee jeex, liggéey liggéey la. Dañuy liggéey rek.
Père, ndax mun nga jàpp ni nga Reug Reug mun na sonal Boy Niang ci bëre?
Waay, Reug Reug de, man laa man Mor Mbaye. Man du ma kenn du ko conseillé. Ne que buy dem làmb, amul kenn ku ñemee taxaw ne man maay conseillé ne ko defal lii.
Ci diggante mag Boy Niang tey bu taxawoon.
Duñ ko conseillé.
Loolu doon conseillé.
Duñ koy conseillé.
Ak Boy Niang nu mu bëree pexe.
Ñun wóor nañu Reug Reug ak Boy Niang. Buñ jokkalante ñaare, buñ jàppante, man damaa wane ginnaaw ñibbi, xam ne damay daan.
Yéen ak Boy Niang.
Dégg li ma la wax. Rënk moo tere laal combat bi jeex. Ku dul Boy Niang sax. Waaw. Ki fi gën a té. Ñun sax man damaa yaakaar ne ki fi gën a té lan ñuy jox. Ki nekk kenn mënu kaa daan. Lan moom ñun la doon xaar. Ñu tëral ko ci suuf ko ñu tëralee moroomam war ka.
Lac de Guiers numéro 2.
Maa la ko wax. Man combat boobu laa bëggoon. Ñu war ne Sénégal pour ñu xam ne xale bi mbër la. Loolu moo war a am. Bu ko defee coow li jeex. Coow li jeex. Ginnaaw ne kenn mosu kaa tànnee ba tëral ko. Nan nu ko jox.
Mu ngeen ci moom dara.
Waay, nan nu ko jox. Ñun laaj ñu ko de, man laaju, xam nga laaju ma ko. Ba papaam laaju ko. Moom ci baam moo ne nan ko jox booy Lac de Guiers.
Dëgg la.
Waaw, ginnaaw kenn mënu kaa daan. Ba mu ko bu gañ wóolu na boppam.
Mais damay bañ fu Lac de Guiers jaar ak yeneen booy mu jaar fa ak Reug Reug.
Waaye dama ne. Nee naa la man damaa am mbapat. Damay def événement. Damay bëre juddoo si tefes gi ginnaaw bi.
Dëgg la.
Di bëre suba ba timis jot. Ma sangu dem dugg sama kër.
Dëgg la.
Bëre jaaxaloon na ñun. Bëre fooruñu ko de, jànguñu ko. Dañ kaa doon na. Booy bi daa doon na bëre. Di si maam. Di si wàllu yaay, du wàllu baay. Tous les côtés la doon na bëre.
Léegi lan moo la gën a marqué ci moom?
Waaw, xam nga lu ma gën, man gëm-gëm. Waaw. Damay dégg sa gars yi wax naa rek communication, mais li mu gëm lay wax. Communication. Li nga gëm nga wax, te li mu gëm bu ñëwee moom lay def. Reug Reug waxul lu mu deful. Chaque jour nu mu communiqué loolu lay defee, mais loolu gëm-gëm la.
Yooyu boo koy dégg ñu naan communication am da ko war a xoolaat ak yooyu, loolu lan la leen di def?
Waaw, xam nga Sénégal boo communiqué wax wax ju rafet ñu ne da ngaa ragal. Boo communiqué tàngal ñu ne non non, daa war a joxe cër. Mais Sénégal moom dina ci wax ka rek te bàyyi la ñoom ñu wax. Xëy na loolu mooy sunu bës. Booy bi xam nga communication, waaye saa bëggee wax li nekk ci moom, li nekk ci moom lay wax de.
Dëgg la.
Li nekk ci moom kese lay wax. Di nga boolee wax ay Franc.
Franc champion la de.
Mais Franc ñun dëgg Yàlla duñ bëri Franc vraiment.
Yéen a ngi nii bëgg.
14 fois la nga ko daan, 14.
Mais li ci mbapat, est-ce que moo ngi ci arène?
Way, li ci mbapat lañ jëlee, ci mbapat lañ jógee ñëw ci arène.
Waaw.
Waaw, ku mën la arène doo mën a, du mën la mbapat doo mën a arène, ndax saa boo jàppante da ngay daanu.
Kon daal yéen Franc tegoo leen ko bët.
Non non non, vraiment bu dëgg dee dëgg nag na ma maa ngi koy nuyu di ko ziar, mais nag du ñoo moom dëgg Yàlla.
Jàppoo ne ni fii ak 2 ans mun ngeen daje ci kaw.
Ma mën nañoo daje de, mais ci kaw mu jox Reug Reug li moom. Gis nga doomu aadama, bu fekkee daa am loo sonn da nga ko jóob cër. Nit day joxe cër tuuti, mais tant que mu ngi teg fi mu teg nii, suñ combat ak moom du gaaw.
Da nga jàpp ne Franc valorisé wul Reug Reug.
Non, daf ko joxul cër vraiment. Te nag rek suñu doom la de. Doomu caare la. Ñun bu yaakaar nañ kaa bàyyi, ñun ñëpp duñ ko tëg bët. Di nuyu paala paala lu bari.
Père Pala.
Père Pala ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Ñun gis nañ téye suñu doom. Am na moom bu ko téye woon dinañ gis. Mais téye gi mu ko téye ak fonk gi mu ko fonk ak ñun ak bët ñu koy xoolee mu téye ko suñu doom. Ñun amuñu luñ koy wax. Dëgg Yàlla du dul sant di gërëm te xam ne waa Caare gépp a ngi koy suivre. Ndax Pala ñu ngi koy suivre. Gis nañ téye vraiment ñun kontaan nañ ci moom.
Macha Allah.
Trop.
Gars yi, comme ni ñu koy waxee rek, ñoo ngi fi nga xamante ne mooy Thiaroye, ñoo waxtaanee li nga xamante ne mooy làmb ak sunu papa yi. Père, maa ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Yaa ngi jàmm.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Tey ñu ñëw fi nga xamante ne mooy Thiaroye, ki nga xamante ne mooy Reug Reug signé contrat Gaston Production. Nan nga gisee boobu contrat?
Ah, wax dëgg Yàlla, xanaa sant Yàlla rek. Reug Reug moom, wax dëgg Yàlla day sunu doom la. Di doomu Thiaroye, di doomu Pikine, di doomu dëkk bi. Ñun xam naa contrat boobu nga xam ne moom lañ signé, dañ kaa def en veilleuse parce que amuñu adversaire. Ñoom waa Gaston Production, ñoom ñoo ñu utal adversaire. Ñu ngi leen di xaar. Ndigéem sob na suñu borom. Waaw.
Selon yéen, tey jii ban adversaire ngeen bëgg? Boy Niang wala Lac de Guiers wala keneen wala Modou Lo?
Modou Lo.
Modou.
Modou Lo.
Modou Lo ngeen bëgg.
Waaw, le roi des arènes.
Lox Modou Lo?
Parce que moom moo yore raaya bi, moom lañ bëgg. Sunu mayee chance, alhamdulilah, dinañ ko sant. Lac de Guiers tamit mbër la. Mbër la. Boy Niang mbër la. Mais wax dëgg Yàlla, sunu doon bëgg di tëb, dañuy dal si kaw Modou Lo.
Reug Reug teel a bëre ak Modou Lo.
Du si dara, garab si kaw lay fekkente. Garab si kaw lay fekkente. Reug Reug bu war naa mën a bëri ak Modou Lo, mais Modou Lo vraiment neexul ba neexul, mais il a un très bon staff. Un très bon staff. C'est pourquoi moom mu yebal nu si Franc. Mais Franc Mooy barrage bi.
Mooy barrage bi.
Waaye nag wax dëgg Yàlla nag, Reug Reug ak Franc waragunoo bëre léegi. Waragunoo bëre léegi. Am na yeneen nu mu ci adversaire yoo xam ne comme nu mu ci Lac de Guiers ak Boy Niang. Wax dëgg Yàlla, c'est des combats yoo xam ne, mais le combat le plus insipide mooy contre nu mu ci Lac de Guiers. Parce que moom vraiment bëri ak moom neexul nag, wax dëgg Yàlla neexul. Neexul. Man de su ma sañoon, kon Boy Niang la ñuy jël. Waaw, Boy Niang la ñuy jël quoi.
Loo ngeen taam Boy Niang?
Parce que boobu combat moom moo gën combat Reug Reug ak Lac de Guiers. Moom moo ëpp punch.
Moo ëpp ampleur.
Moo ëpp ampleur. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Mais ci diggante bi, Reug Reug day toog xaar ba fin de saison, mais ñu gis ki nga xamante ne mooy Franc day bëre ci mois de mai bi. Si diggante bi bu daanee Bombardier, te ki nga xamante ne mooy Reug Reug, Bombardier la mujjee daan. Maa du ngeen daje ak moom?
Ah, ça dépend nag, ça dépend si staffu Reug Reug. Ça dépend si staffu Reug Reug. Mais am na leen loo xam ne tamit ça saute à l'œil nu, parce que Franc, ñun waragunoo croiser ak moom si sunu chemin. Parce que am na ñoo xam ne war na leen fee jëlee. Soog a wax sax waxi Franc, waxi Franc laa la wax. Mais ñun ak nous, en aucun cas ñun war nañoo bëree ak Modou Lo.
Ak Modou Lo.
Waaw, c'est un impératif. Il faut qu'on lutte avec lui parce que moom ak nu mu mënti mel tamit, wiiri wiiri jaari ndaar yi.
Mais li mu def booy moo jaaxal ñëpp.
Kan?
Li mu def booy.
Booy. Ni mu leen def. Waaw, jaaxal na ñëpp. Waaye tamit xam naa ne bés bu nu dajee, ndigam soob na suñu borom, jooju làmb moom benn làmb rek lay doon si Sénégal. Lenn moom dinaa la ko xamal.
Muy lan?
Gis nga làmb ji, si loxo si sunuy loxo lay mujj ji.
Làmb ji.
Maa la xamal lool, ndigam soob na suñu borom. Incha Allah.
Ak champion bi fi nekk.
Mooy yow. Xoolal ñi fi ne.
Nga ne si seen loxo lay mujj.
Seen sunuy loxo lay mujj ji, ndigam soob na suñu borom.
Lu waral loolu wax?
Parce que dañu koy wane gi benn par benn yoon wi ni tracé. Gisuñu kenn benn dig boo xam ne bii bu nu si war a mën a pakka sal ba mu nuy jam. Ndigam soob na suñu borom.
Macha Allah, dinañ ko gën a waxtaanee. Incha Allah dinañ fi gën.
Man nag Moussa Kandji laa tudd.
Ndeysaan.
Daan jouer les Niayes de Pikine.
Les Niayes.
Waaw.